Salaam sama gars yi, nuyu naa leen. Tey nag moom dama leen andiloon tuto bu ndaw pour woon leen naka la ñuy def ba mucc ci feebar bi nga xam ne tey moo sonal àdduna, muy Covid 19. Donc am na ñoo xam ne tey amuñu nan la ñuy def moyen pour jënd masque. Donc ba tey rek dañ leen andiloon tuto comment faire benn masque boo xam ne c'est à domicile, cherul te ku nekk mën na ci am accès, muy xale, muy mag, muy jigéen, muy góor. Donc voilà, dañuy ñëw léegi woon leen suñu tuto. Tuto bi nag kawas rek la, kawas ngay soxla, mu ngoog benn paire de kawas, et puis mën nga ci am 3 à 4 masques yoo xam ne ni c'est lavable aussi. Bu dee pour xale la tamit, da ngay jël kawas bu ndaw, nga répéter même chose ak ni nga ko defee pour kawasu mag. Donc da ngay soxla tamit ciseau. Voilà, damay dagg sama kawas en trois wala quatre parties. Première partie baa ngi ni. Deuxième partie baa ngi ni. Voilà, trois parties laa ci am, bii duñ ko soxla, mooy cat bi. Donc voilà, am nañ suñu trois parties, suñu trois tranches mu ngi ni. Donc dañuy jël suñu kawas, mu ngoog, dañ koy dagg. Donc cat bi fii danga koy lem ni. Voilà, nga dagg tuuti rek, gis nga, nga répété waat même chose. Voilà, suñu masque jeex na, c'est très facile. Boo paree rek dangay daal def ni. Voilà, yomb na te efficace na te ku nekk mën na ko am, ku nekk mën na ko def pour ñu mën a xeex Covid 19. Donc may ñaan rek yal nañu Yàlla may jàmm, te feebar bi fi ñëw tamit yal na ko fi Yàlla jëlee ci barke Seydina Mohamed. Ñi ci amagul yal na leen ci Yàlla muccal, ñi ci jot am tamit yal na leen Yàlla may tan ci barke Seydina Mohamed ak weeru koor gi ñu nekk. Donc jërëjëf.